Baaray Madu Lamin.
Mamadu Lamin Baara.
Baara ku la way am ndam.
Baari Saxaaya.
Baaray Madu Lamin.
Mamadu Lamin Baara.
Aziz sama may sunu mbër.
Baari Saxaaya.
Borom tey.
Bi nga màggee baax, defar sa bopp, ñegg sa bopp, yiir sa bopp, da ngaa fexe ba ku la gis bëgg a doon yow te bëggoo doon kenn. Li la may noonu nag, da ngaa kennal Serigne Touba.
Fak paylaar.
Seex Magi daan xariloo.
Sama ma seexal ñi fi raw.
Baari Saxaaya.
Duñu dugg luy naw jëm kaw.
Duñu dugg li xuusin ndox.
Otoraay Tuuba lay dem.
Baari Saxaaya.
Mustafa Aminata Lo.
Baara Aminata Lo.
Fallu Awa Buso jàmbar ba.
Baari Saxaaya.
Baayu Basiiro.
Maami daan na Cheikh.
Basiiru Bambay baayam.
Baari Saxaaya.
Murito baayu Basiiro.
Maami daan na.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taaliba yi, soppe yi ak am di jàmm yi. Tey ñoo ngi fii ci kër Khalifa Mbergane. Khalifa Mbergane nag, bu nu ko waxee, nu ko logo bi mi ngi Lifa Couture Sénégal gay Sénégal gépp xam ko. Di nit ñu baax, di nit ku baax, di nit ku gore, nit ku laabi, jàmbar joo xam ni Serigne Touba rek ci lay xëy, ci lay gont, waaye bu yeewoo it Serigne Touba lay yeewuwaale. Doon koo xam ni fa tabaarakallaahu di kenn ci waa kër Serigne Baara, doon kenn ci waa kër Serigne Fallou, moom Serigne Baara mati lay. Tey ñoo ngi fii ci diwaanam fa tabaarakallaahu nag, comme na mu ko daan defee, comme fa tabaarakallaahu nga xam nit ku mu am lam la wax rek genn rek lay doon, muy man awuma lu dul bisub Serigne Touba, màggalug Cheikhul Khadim gi rek laa am. Tey ñu ñëw fii seet si ko. Ñu dem li mu demee démb, demee ko tey ci suba gi. Ndekki yi tey fii ñu ngi fii ci cérémonie bi di ndekki, fii la ni ndekki. Serigne baa ngi bëgg a génn, bu génnee fa tabaarakallaahu ñuy ndekki di saafonteeg moom, muy jàng alxuraan di xaside gi di jib màggal gi daal li Serigne Touba woote rek, loolu ci Khalifa génn ko benn yoon. Tey nag mu am benn surprise boo xam ne fa tabaarakallaahu màggal gi day gën a innové ci kaw taliba, waaye gis nga ko xool tant bi xam ne Khalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara beral na ko loxo. Kon tabarkalla dañ leen di bàyyi ngeen xool berne yi nga xam ni moom la Khalifa fa tabaarakallaahu indi tey jii ci màggal gi. Kon léegi ñu dox tuuti xool berne yi nga xam ne si ni moom la Khalifa indaale ci màggal gi. Waa Kër Massar nag kenn desul, waa marché HLM kenn desul, waa Ndakaaru kenn desul, waa Jaxaay kenn desul, waaye fa tabaarakallaahu bokk taalibe yëpp, bokk tuli murit yëpp, waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëpp ñëw nañu lagg si fii ci jàmbaar ji. Waaye man léeg-léeg ma xool ko ba mu yàgg, jàmbaar ji léeg-léeg dama koy xool ba mu yàgg yërëm ko, waaye bu ma ñëwee bu ma ko yëree, bu ma ko ni ko sonn nga de, mu ni ma mbégte rek, ndax li ma yàgg di ñaan moom rek la ma yàlla, moom la ma Serigne Touba fayee, muy saa bu ma xëyee di xëy ci moom, waaye saa bu ma xëyee ci gonte it di gont ci moom, saa bu ma yeewoo di yeewuwaale ak Serigne Touba. Kon Mbergane yal na yàlla dolli jàmmam. Waaye fa tabaarakallaahu na xoolal soxna yu baax yi te jongoma lool, fa tabaarakallaahu xole yi berne, xole yi berne. Waaye ku ci mel ne doomi ndeyam abo mi ngi nii taxaw, nga xam ni bi mu yegsee démb daa sumbi mbubb bi mu soloon teg nele ne takk laxasaay. Ku ko ko jaral Serigne Touba, waaye ku ko ko jaral Khalifa Mbergane Lifa Couture, jàmbaari Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ji mi ngi nii taxaw, nga xam ni moom daa jël Khalifa rek bëggal ko boppam fa tabaarakallaahu, jël Khalifa def ko frère am bu mu bokkoon ndey ak baay. Waaye bu la lépp jàllee ñu bokk Serigne Touba nag, nga xam ni di xale bu yaru nag, am jom lool, am personnalité, bokk ak moom. Waaye xoolal tey lii mu def. Waaye nag léeg-léeg ma xool ko ba mu yàgg ne ko Khalifa, yow nit ñi nga àndal di liggéeyee ñoom nekku leen ca marché ba di tibbante ay tànk. Waaye koo xalaat tey ci marché HLM rek teew na ci bis bi. Xool Alaaji Papa Mbaay ma gën a la di ñëw, borom jam ñaajo, nga xam ni diggam ak Khalifa daanaka mën na maa wax ni samedi ak dimanche la. Mu ngi noonu di dugg si Alaaji Papa Mbaay moo ngi noonu di dugg si, ànd ak njabootam gépp nag, ànd ak képp koo xam ne si fa tabaarakallaahu, ànd ak képp waa jam ñaajo. Alaaji Papa Mbaay mi ngi noonu di dugg si, ànd ak waa jam ñaajo gépp fa tabaarakallaahu. Jàmbar yaa ngi noonu di dugg si, jàmbar yaa ngi noonu di dugg si. Sëriñ Baara moom moo ko ñaagal, te ku mu ñaagal dootoo xiif mukk. Ñu ngi noonu di dugg si, waa jam ñaaju kenn desul, marché HLM, Kër Massar, Jaxaay kenn desul.
Laaw la cat, laaw la cat. Waaye xoolal jàmbaar ji rek, saa boo ko xoolee rek sam xel day dem ci ak taalibe gu mat sëkk, ak taalibe gu mat sëkk rek rek nag. Xoolal ma Alaaji Papa Mbaay mu baax mi, jàmbaari Serigne Babacar Sy. Su ma ko xoolee sama yaram day daw, sama xel day dem ci la Serigne Moussa Ka waxoon, dan ni Bamba di Maodo, waaye Maodo di Bamba. Bu màggal Tuubaa jotee mu bàyyi lépp nag, tëj këram, ànd ak njabootam, gëdd oto yi wut si Tuubaa. Lu waral loolu? Connaissance. Lu waral loolu? Fa tabarakallahu jukko ju rafet. Lu waral loolu? Ak taaliba rek am solo. Waaye gis nga bu gàmmu Tiwaawan jotee, gàmm gi ni gàmmal yonent bi, fa tabarakallahu noonu la xalifa di tëje këram wuti Tiwaawan. Loola nag mooy la Musaa Ka waxoon rek, Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ànd ak njabootam gépp nag, kenn desul. Kon daal jàmbaari Cheikh Mouhamad Lamine Bara, yal na Yàlla dolli jàmmam, dolli suturaam, dolli teraangam. Serigne Touba gën koo aj ca kaw. Serigne Touba sax lu ko waay defal mu defal la, ndax moom nee na jox leen ma lu ngeen amul, ma defal leen lu leen jomm. Kon na xalifa la ko sëriñ la sëriñ ba waxoon, loola rek ca la ne. Waaye nag moom képp ku muy jàppet ca taalib rek la lay jàppee. Bu bëggee Serigne Touba mu ànd ak yow, waaye nga ànd ak yar ak i teggin, tubaarkàlla ak fulla ak fayda, mu ànd ak yow ca loola rek, ndax sëriñ bi loola rek la woote. Kon mbokk yi, nu naa leen di bàyyi ñu doxal tuuti ba ca kanam, tasanteeg sëriñ bi génn, ñu accueillir ko, ñu wan leen leneen lu gën a innové ci màggal gi. Ndax li ma la wax rek, Lifa Couture moo doon nit koo xam ni màggal Tuubaa gu jot fa tabaarakallaahu mu gën a innové màggal gi, màggal gi di gën a neex, mu gën a am yeneen surprise fa tabaarakallaahu yoo xamante si ni doo ko fi yaakaar sax ci bâche bi. Xoolal ko soxna yi, laaw la cat. Kon noonu naa leen di bàyyi rek léegi, ànd tànn naa sëriñ bi di dugg si, ngeen gis dugg si sëriñ bi fa tabaarakallaahu. Kon à plus.
Man la Mamadou Ndiaye, maa ngi dëkk ba Kër Massar. Li ma indi mooy màggal, waaye nag ma màggal koo xam ne macha Allah du ma ne sax sama genn wàll la, sama doomu ndey la. Muy nit ku baax, ku oyof, ku maase ak ñëpp. Boo gàttee xel da nga naan yow la bëgg. 2009 ak léegi ni ngi màggal, mais dara ñaaw. Koo koy Khalifa Mbergane. Sama ànd ak moom dara waral ko lu dul mbaax ak yar ak teggin. Fonkal ma boppam, ay mbokkam jël ma jox ma res. Kon bu amee bés kenn du ma si jiitu. Muy lu ma neex loolu, ndax sama ànd ak moom dara yàqu, kon dara du ko mën a yàq. Muy nit ku baax koo xam ne tey mën nañ toog fi lël ma du jeex. Waaye nag liggéey Sëñ Tuubaa moo ko ñor, ak tamit am ngërëmu ndeyam, ndax nit ki balaa ngay def dara da ngay am sa ngërëmu ndey, te moo am na ngërëmu ndeyam. Di gërëm jabaram ju baax, di gërëm ay mbokkam. Li ma sol ni kaw ba suuf moo ko ñëw, sama dërëm demus. Am suñu yërmaane kii daal dañ koy bàyyi ak boobu mbaal mu eggale sagom laf cat ni mu mën déwén ba bu déwénee nag Yàlla na mën déwén. 2009 ak léegi ñu ngi bëgg a yàgg. Suñ dara ñaaw si moom kay bëgg ñu xanaa weesu nga indi ñu Tuubaa, sagal ñu, teral ñu bañ tedd, jox ñu ay yére. Loolu baax mu ne ko weesu. Kon lépp lu ñu am rek dañ koy def liggéey Sëñ Tuubaa rek, te di ko ñaanal mu mën déwén, Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Ànd ak moom rek, ànd bu sincère rek, nëbbu ma dara am, nëbbu ma ko sama dara. Mu bëggal ma boppam, fonkal ma boppam, bu ñuy wax si moom du jeex mukk. Nit ku baax ngi noonu. Kon nag liggéey Sëñ Tuubaa nag moo ko ñor. Bu wootee bésam gi màggal, man kenn du ma si jiitu. Loolu dong la. Di ko ñaanal bésam bii mu tàmbalee, Yàlla na ko Yàlla may mu eggale ko sagoom.
Mu tànge fa tabaarakallaahu nga bàyyi lépp ñëw fekk si ko fii. Lii mooy won ni boo ne ma bëgg naa xalifa, boo ma ko waxatee ma gëm ko, ndax bëgg naa nit ay wax dong déedéet, da ngay jëf ñu gis. Jërëjëf Diop, maa ngi koy séddal sëriñ bi. Du nuyu nag fa tabaarakallaahu mbooloo mi fi teew yëpp. Gannaaw bi ñu dalee sëriñ bi ba pare, ndigal li tàmbali na, nee na mën na noo commencé xewlu.
Xewlu gi nag ku ci xër nag yaa ci ëpple yoon, ku ci ëppale yaa ci ëpple yoon. Ñépp mën na noo xewlu. Balay si jërëjëf. Ku tax nag nga gën koo war te gën koo ka sab sang la. Xalifa bi ma ñëwee ci suba dama koo xool ne ko am na loo xam ne faaw ma ñeme koo wax. Dangaa ànd ak sëriñ bi ba dara dul woon dara, mu dégg lu ne nga dégg lu ne, waaye nga téye rek. Waaye lii rek nga bëggoon balay sa te nag ñi doon wax fa tabaarakallaahu fi mu ne nii day mujj nañoo ñëw sax doon taalibe, ndax année bu jot màggal gi gën a am idée, nu ko tubaab di waxe sax di gën di yokk évolution. Daluk xalifa màggal gu jot di gën a am évolution. Daaw ci heure bi daa tant bu mag fële ci buntu kër ga, daa di def lu mel nii, ngelaw lu metti fekk ko fa. Ma ñëw xool ko, ma xool sama waa ji rek xam ni ko na mu war a kontaan ni dëgg kontaan, ndax moom balaa kontaan dëgg màggal gi ñëpp xewlu. Ma ne ko xalifa lii de bu déwénee bee boo nuur xel comme baax, mun ma baax na, Yàlla baax na, Sëriñ Tuubaa amul morom. Waaye xoolal bu déwénee fa tabaarakallaa li ko fi jàmbaaralam di taxawal. Ab sëriñ nag daanaa ko bëgg ci boo xëyee, saa boo xëyee muy dox ci yow, di xëy ci yow, di la gont, di gont ci yow. Waaye yow balay sa dangaa doon ci njaboot gi kilifa kanaara, dangaa jiital njaboot gi rek, lu ñu lekk ba suur borotoon ngay door a lekk. Yàlla Yàlla guddal saw fan. La sama am Sëriñ Baara bëggoon ca lool rek nga ne, boo ñaanee nag war naa mën a nangu. La sama am Sëriñ Baara te la mu ne woon rek ca lool yi rek nga ne, balay sa doo gëdd doo bodde. Te daaw maa la fekkoon fii ci kaw ni la taaliba yëpp murid yi ñoo ma soññiwaat ni ma nga dem fa moom te gërëmaat lu ñëpp maa sa mën a waat moo di borom jamono. Cheikh Mamadou Lamine Bara samaam moo la tànn ca ësal nga doon fi njiit yi fiy jëfal, te lu fi takk tey yaa ko jafal, leer na gaayee jamono. Sa baay yu baax yi fi newoon ñëpp la maa si gërëmoon, sa mag ya it fañ la tegoon leeroon na gaayee jamono. Nga boole seen ngërëm mu yiw rëy nag nga fab ko lëm. Cheikh Bara jox la ci ab cëram, lee tax nga jiite jamono. Sëriñ Fallu tey yaay Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ngir moo la jox yoon wi nga moom, nga ñëw toog ci du ñu yéem te yàgg ngaa yéem jamono. Yoonu murit nag ñëpp la naw, fonk la lool nag ngay sunu sag. Ma xool la ba ma neex la, ma ni la yaay sunu mbég te yaay mbégum jamono. Balli si bu Sëriñ Mbàkke Maaram bi sa baay ya demee nag sët ya des noonu ya diree nan léegi mu tas, yaa jóg taxaw jëf ku ne gis, li tax nga jiite jamono. Balay sa yaay borom jamono. Ab sëriñ bu nee la mënal na la dara fële ëllëg, fii la koy tàmbalee. Te yow ku xool sa taalib yii, xool xalifa démb waaye xool ko tey, xam ne sagal ko balay sa. Waaye dama ne yu baax yi nanu koy wax. Balay si bu Sëriñ Mbàkke Maaram damaa taxaw ak yow démb fii, xalifaa gi taxaw, ma dégg loo xam ne mosuma koo dégg. Nga ne bi ngay ñëw ci xalifa daan ko jékki-jékki di ko bett ak ndam ak ngan, la daan kurkuri pour am 6000 francs yu mu jënd ñaari ganaar. Bu ñëwee fekk ko ca marché HLM, mu toog ca benn paqus bu ndaw ba, balay sa di ko fa fekk te di ko ñaanal te naan ko dana baax. Nga baax lool, soo ñëwee rek ni ko toogal dana baax. Waaye danga ko waxoon it fa tabaarakallaahu am na. Balay sa faw nu wax, xam naa lii nuy wax sax lii nuy def bëgguloo ko, waaye faw nu wax, ndax ku dul sant nit doo sant Yàlla. Te lii nga nu defal dañoo jàpp ni jàmm nanu.
Yaa yeyoo lépp, yaa am lépp fa tabaarakallaahu. Te ku liggéeyal sa maam liggéeyal la, te ku liggéeyal nga fay ko. Nga ànd ak xalifa nag ba dara du woon dara, ba dara di dara tey. Ban lay sa jërëjëf. Fatou Abdou Ndiaye moom Sam Fall jantal Mara, journaliste bi ci mbooloo mi, bëgg xalifa lool, fonk xalifa lool, ànd ak moom ànd bu yàgg, te ba mu ànd ak moom ba léegi bàyyiwu ko. Xalifa nag ku la fekk fii rek bëgg na la, te ku la fekk fii rek fonk na la. Alaaji Lamin Sekk sama mag ju baax mu ngi doon di dugg si. Lamin Ngom mu baax mi, borom Bambilor, sama mag ju baax jooju mi ngi doon di dugg si. Man nag Lamin gën naa laa jàpp. Boo ma rombatee ba ni ma bëgg naa xalifa rek gëm naa ko, ndax fii jàpp naa ni ku ko fi fekk rek nga bëgg. Diggante Pape Mbaye ak xalifa, waaye diggante boobu gënoo wëlbati ko ñoom ñaar rek def leen morom. Ku bëgg Pape Mbaye rek Lamine bëgg na la, ndax xam na ni ànd bii ànd bu sincère la, ànd bu yàgg la. Kon nag nanu àndi rek, noonu rek la ànd moom. Kon tabarkalla Alaaji Lamin jërëjëf. Lii nga def boo nee ma bëgg nga sa jarbaat yi gëm naa. Kon jeex na tàkk. Nee na Xalifa Mbergane moo Pambaay biir ak gannaaw la. Biir mënut a dem bàyyi gannaaw, gannaaw mënut a dem bàyyi biir. Te Pape Mbaye mii askan wi mu bokk jëppiwuñ ko. Man maamam laa te am naa fu ma dem, waaye xalifa daf koo ñor. Woo na ma lu mat 10 fois ni ma maam xalifa sama genn wàll, te bu ma sañoon boo duggee Touba da ngay ñëw ba ci xalifa, ndax boo ñëwoon Tiwaawan da ngay ñëw ba ci man. Te xalifa yi man maay xalifa, te xalifa jàpp Pambaay. Xam ba Pambaay bi muy liggéey am na jom, dimbali ndeyam, dimbali ay bokkam. Waaye bi mu jaxu sa xalifa dafa yokk. Bu xalifa yi dem Dubaay ànd ak moom, bu séenee buy may mel ni Pambaay, bu amee jom bokk ko Pambaay. Kon xalifa Mbergane fu mu dem Pape Mbaye ak i bokkam fekk ko fa. Garas Fatou Ngom ndeyam bi gi ni toog, te mooy léppam. Te Fatou Ngom mi ndeyam góor yebu ko sax waxuma la ak jigéen. Kon Pape Mbaye mi moo war a sama tànk yi, moo war a xalifa ni mu bëggee Pape Mbaye nee na ko Pape Mbaye bëggee. Yàlla na koy def at mu jot mu yàgg lool, ci jéem yàlla na ko man ci barke borom màggal. Kon nag Serigne Khadim Samb,
ay jigéenam ak ca waañ wa.
Serigne Khadim Samb di jàngkatu xasida, di xaritu da xalifa lool, bëgg ko lool nag, te fu xalifa ne nga fekk ko. Te yow li ma gën a saf ci yow, man sama waa ji la ma waxoon rek, lu ko waay def ma def la ko, at mu jot bu mu fi ñëwee fekk la. Maa ngi lay jox micro bi nga barkeel tuuti.
Rabbi an yahduruun. Barki borom Touba, barki borom Touba. Sëñ Fallou ñoo ngi jégalu Mbàkke, am ci yow yéene ak yàkkamte ba tax na sax ñu ngi juum. Mbàkke yàlla na ko yàgg teewe. Ngay sunu sëriñ nag, ñu bëgg la lool. Saa bu nu déggante xalifa mbaa saa bu nu gisee ma ne ko sama sëriñ bëre dama koy bëgg a woo di ko ziar, waaye kilifa de su ko sonal. Mbàkke Bàlla ñu ngi lay ziare, di ñaan sa màggalug maam gi di nga ci fas yéene liggéeyal sa maam Mbàkke, yàlla na ko amee ni mu la soobee ci barke xasida yi. Di ziare suñu mbokk yi fi teew yëpp. Boole lay maxtaar maa ngi lay ziare di bëgg lool. Ya rabbana innal wara tadarra li awliyaika ma li yaso. Ya rabbana innal wara tadarra li awliyaika ma li yaso min kulli maghlaqatin wa najina min bala ya dahra yàllaaw. Borom màggal gi nee na waafatin haaxatin maxuusatin mianin zalzalatin sidratin wal faqri yàllaaw.
إهانة الخلة مخزلة العرب وفاعة عطس والجوه الله وفتنة والوباء والخرخ ما خرخ والبرق ما سرف والكد الله خار وبرد ونقب كربة نعم دلالة عرج والخم الله وامة وغطايا دلالة زلل والمسخ والخسخ ثم الخسخ الله وولة مجنون نيلة ورد ثم الجسامين والنقصان يا الله ومن خبيخة الدنيا ثم آخرة ومن فتوح ما يا الله يا الله يا من على كل شيخ قادر وعلى عظيم عظيم ثواب الخخر يا الله سي أسد مصر فم وسر حين يا الله وكن ميسا لنا من سر سي أسد مصر فم وسر حين يا الله وكن ميسا لنا من سر سي أسد مصر فم وسر حين يا الله وسر سر وسر خلق إنسيمو ما جني وزوات سمي الله إني جعلتك في دارين يا سغتي ثم خسينا فكم الجاي الله فلا تكلني إلى نفسي فأهلك كن مجيبني أيسمن أدعوك يا الله وجل لساني وقلبي ذاكري كمال عند الممات مع الإيمان يا الله ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى أخيب لخاك الخاك يا الله ولجل Baara Mbàkke Sëriñ Baara Mbàkke Sëriñ Baara Mbàkke Sëriñ Fallu mati lay kooko kulul maam yaa ko gën maam Sëriñ Baara sa maam fajaajo moo ca gën a gaaw ana ñi bëgg Sëriñ Baara Mbàkke fajaajo moo ca gën a gaaw ana ñi bëgg Sëriñ Baara na ñëpp def ni ñu magal Sëriñ Baara Sëriñ Baara Sëriñ Baara Sëriñ Baara buur bëgg la buur Yàlla mi moo bëggal boppam Sëriñ Baara boo bëggatee buur itam na fekk buur bëgg la buur Yàlla mi moo bëggal boppam ba ma bàyyi Sëriñ Baara Sëriñ bu naw sa cosaan bay weddi lii ma la wax jàngal mu naawirul bunyaanu Sëriñ Baara Sëriñ Baara gaañi ku sopp Sëriñ Seex Baara jógal Sëriñ Baara mooy baayam ba
màggal ko ay Aminata Lo
ko ca gis moom muy Xaadim Ba waxandoo leen Baara Imadu Lamin
Ahmadu Lamin Baara.
Waaw ma ñëw Baye Sall mel na ni xalifa Ismaïla laay wax walaay daa mel ne am kàddu yu bëgg a jàlle mënta ñàkk nañ ko ko jox rek bu ko defee ma toog nii ndékki man itam tubarkàlla ma ndékki ba xaw a dëgër tuuti bu ko defee ma barkeelu ci ndékki li ci ndigalul sëriñ bi.
Yow lii at mu jot nga defal ko xalifa. Keroog ba ngay tàntal Seydina Muhammad fële ca Géejawaay, keroog bi xalifa di ñëw ci yow man mi la yónni, man mi maa ñëw ci keroog ca baas ba. Kon sa digg ak xalifa yàgg na, yal na Yàlla dolli jàmm. Mu mel ni nag gaa yi jàpp nañu lool, waaye du tey it ñu waxtaan rek. Serigne Mor Thiam mii toog, Mor Thiam di denc sëru xalifa bu mu bokkoon ndey ak bàyyi di Seynabu Mbergaan. Ajaratu ndey jeeg mu baax mi damaa yónni ci moom. Say bokk bu nu teewee gor su baax si toog, kon fa tabaarakallaahu jàmbaar ju mag ji yónnee ci yow ay ngërëm faaw mu béral ko. Soxna su baax si nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla, ndax kat bala ngaa xam ne dugub ju toll da ngay fekk mbojj bi ba noppi, te yow da ngaa fekk mbojj bi. Moo tax barki Demba Njaay bi nga taxawee ca kër ga bi pap di tudd nga jël kàddu, damaa taxaw ni tekk di la déglu, xam ne rëy làmmi nag mën naa wax ak xam la ngay wax daa bokk. Waaye soxna si nee na yow xam nga moom xam na li nga daj ci moom daj ko ci ak njabootam, Yàlla képp a tax. Nee na mi ngi la ciy sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla, di la kalaameeg Seexul Xadiim, di ko seedal Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke mii ni sant na la gërëm na la. Mu mel ni sama mag dafa taxaw ci sama wet bëgg am ay kàddu yu mu jàllale.
Nee na yóbbante bi maa koy wax, waaye may ma 2 minutes, may ma 2 minutes rek. Serigne Mor Thiam mi am kaddu yu ndaw yu mu jàllale. Ku ne xam na ne tabarkàlla kër gee du fa goro dong, dafa taxaw taxawaayu mag, taxaw taxawaayu frère, waaye taxaw taxawaayu kilifa. Ndax defe naa ni lii yombatul. Sa goro bu demee ba jël ay engagement ci yow, taxaw carrément lu toll ni màggal Touba, mu tantal biir tant Serigne Touba, mu yónnee fa ak ngërëm, dafa naan ni ku ko def ku ko wax la bëgg. Jërëjëf Thiam.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Ibnu Serigne Bassirou Ibnu Khadim Rasoul mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Serigne Moustapha Matiley Mbacke xalifa guy mbind mu yàgg fi lool te wér. Di yeesal ñaan ak njëggalu sunu borom subhanahu wa taala ci Serigne Bara Matiley Mbacke. Di nuyu njabootam bu tedd gii nga xam ne ñoo fi toog tey, xalifaam bii nga xam ne moo ñu ko joxoñoon, muy Serigne Fallou moom Serigne Bara moom Cheikh Sidil Muxtaar moom Serigne Bara moom Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, ak rakkam yu tedd yii mu àndal muy Serigne Salihu ak ñaari Serigne Abdou Aziz Mbacke. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul bu baax. Sama Serigne, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kaddu yi nag mën naa bañ a bari, waaye li nga xam ne bokk na ci li tax ñu daje fii muy di safar di màggalu Serigne Touba gi. Nga xam ne Serigne Touba Khadim Rasoul waxoon na saa yu etc koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma ci sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon kaddu yu mën a doon fa lañ koy tàmbalee, fa lañ ko fas yéene yemalee ci. Ndax it yaakaar naa ne nit bu ñu dajee ci mbooloo yu mel nii, di mboolooy lislaam, di mboolooy sant Serigne Touba Khadim Rasoul, dafay baax it ñu xam yilla ba nga xam ni moo leen fa dajale. Yilla ja cay jiitu gën caa taxawit mooy Serigne Touba Khadim Rasoul, ginnaaw ba mu feeñee ci jamono ci diggante Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara, atum 1853 ba muy am de, Yàlla namm ko mu feeñee ci Mbàkke Bawal, ba Yàlla namm tukki bi feeñit, Serigne Fallou newoon na it bu ñu ñëwee dinay baax ñu koy fàttali mbooloo moom. Ndax Serigne Touba Khadim Rasoul bi nga xam ne Yàlla dogal na loolu ci moom, waajuram bu tedd ba Maam Mor Anta Sali jiitu ñi, Serigne Touba Yàlla namm ko teg liggéey boobu, ndax mooy bokkoon na lam doon bëgg mooy lan bokk ci waa ahlu Badar. Loolu boo ko Yàlla namee ci moom, mooy baax ne ñu koy feeñal ba kenn ko di ko xam. Arab yi dañuy wax ni wa ma shahidna illa bima alimna, nit la muy wax ne lu mu xam.
Première dame, première dame, macha Allah.
Waaw, ci la naa ci lu bare bare ba muy jógee gànnaar fi la mu fekk. Yaakaar naa ne nit boo ànd ak lu jigéen 25 at war ngaa mën a wax ci moom. Te lii may wax ni sëñ Fall du ci dindi dara, ndax guy mbind la woon ba fii, amul kenn ku mu puus. Kër gii mu nekk nag taxaw di fii di sanca ci xalifa Mbergane, bu fi amee tey kees bu nit mën a taxaw di ko toog di ñu ci dalal, Yàlla ak Sëriñ Fallou tax.
Mooma
Jamono jii ñu toll na kenn ku ne xippi sa bët. Mbàkke jërëjëf. Soxna Ndeye Jig nee na mu ngi lay gërëm bu baax a baax, gis na taxawaay bu xale yi amee kër fii yow la. Fa kër ga nekkoon sori na lool, yaa ko fexe ba indi ko fii, yaa fexe ba kër gi ñëw fi. Waaye nag xalifa bu amee loolu man cee taxaw, da cee fekk waajur woo xam da ko ca xiirtal. Man suma nijaay bi nga xam ne moom suma yaay bokk benn baay di seen baay, taalibe Cheikh la, muy xalifa ak Pam Mbergane ak ñi topp seen ginnaaw ñëpp, àddina ak àllaaxira jébbal na seen bopp. Soxna Yande Kouaté bi nga xam moo tege sa loxo tey jii bi kër gi noppee, moo naa tuddee neneen, waaye lu ñu ko tuddee résidence Yandé Kouaté, parce que Yandé Kouaté kat ci njébbal gi ci yow la jaar ba ñu ci yow. Kon fa mu tëdd Yàlla Yàlla yeesal njéggal ci moom, Yàlla dolli ay leeram ci moom, Yàlla yokk ko teraanga àdduna ak àllaaxira ak ñam fa nekkal ñëpp. Beral ngërëm tout entier Serigne Bara Matilé mi nga xam ne lépp lépp moom la.
Waay jërëjëf, sa taxawaay rafet na ak Pako Sow mu baax mi.
Lii taxaw ci sama wet Alaaji Lamin Ngom wane na ni bis bi sa bisa, wane ni xalifa sam xalifa. Alaaji Lamin loo wax? Nee na daa ñëw jubal toog.
Nuyu ma sang bi sëñ Fallou.
Nuyuwul sangam bi Serigne Fallou.
May tub di jéggalu.
Nee na muy dellu di tëb di jéggalu bu baax.
Ndax bés bi.
Ndax bés bi kat.
Bésu maamam la.
Bésu maamam la.
Ismaïla man.
Nee na Ismaïla Mbaye man.
Sama maam dafa am lu ko lii ak sëñ Touba.
Maamam dafa am lu ko lii ak Serigne Touba.
Ku ñuy wax.
Ku ñuy wax.
Mor Fadiagne Mbaye.
Mor Fadiagne Mbaye.
Yor na wirdu Cheikh 9 at.
Yor na wirdu Cheikh 9 at.
Alpha ma yoroo ko jox.
Alpha ma yoroo ko jox.
Jaay Sidi Hadji Malick.
Di jaay Sidi Hadji Malick.
Alaaji Malick feeñu jamono.
Bi Alaaji Malick feeñu jamono.
Mu dem yeeslu.
Mu dem yeeslu.
Ne ko yëf sa yëf la.
Ni ko yëf yi sa yëfa.
Waaye bi mu taawloo.
Waaye bi mu taawloo.
Sëñ Tuubaa la ko tudde.
Kon ñoom fu ma leen fekk.
Samay sang lañu ak xan.
Samay sang lañu xàqan.
Kon sëñ bi Mbàkke maa ngi lay ziar.
Kon sëriñ ba Mbàkke maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay jox sa wàccuwaay.
Maa ngi jéggalu.
Maa ngi jéggalu.
Di ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Taxawaay bi Yàlla na yàgg.
Taxawaay bi Yàlla na yàgg.
Ndax lii nga defal Xalifa Mbergane.
Ndax lii nga defal xalifa.
Ku ne xam ne.
Ku ne xam na ne.
Lu bokk sëñ Touba.
Lu bokk ci Sëriñ Touba.
Am ngay taalube.
Am ngay taalibe.
Am ngay bokk.
Am ngay bokk.
Am ngay daayira.
Am ngay daayira.
Waaye ni nga fekk nii toog.
Waaye ni nga fekk nii toog.
Xalifa Mbergane ay bokkam wuy si ko.
Ay xalifa Mbergane ay bokkam wuy si ko.
Xalifa nitu jamono.
Xalifa di nitu jamono.
Am lan teg ku ne.
Am lan teg ku ne.
Ku ko fekk fii rek.
Ku ko fekk fii rek.
Dana am sag.
Dana am sag.
Sëriñam bi toog.
Ci sëriñam bi toog.
Kon jërëjëf Balla Xalifa nag mën naa am lu mel nii.
Kon jërëjëf Balla Xalifa nag mën naa am lu mel nii.
Parce que yaayam moo yónnee léegi.
Parce que yaayam moo yónnee léegi ci ay wax.
Kon xalifa.
Kon xalifa.
War naa am lu mel nii.
War ngaa mën a am lu mel nii.
Te dama ne.
Te dama ne.
Ku fi daanu rek.
Ku fi daanu.
Sa yaay la boobu.
Sa ndey la ba max.
Te ku nekk.
Te ku nekk.
Sa yaay ngay aawaloo.
Sa yaay ngay aawaloo.
Moo tax xalifa bi ma gisee.
Moo tax xalifa bi ma gisee.
Mu gunge soxna si.
Ma gunge soxna si.
Délégation.
Ak délégation.
Ba nu toog.
Ba nu toog.
Mu dellu ginnaaw.
Mu dellu gannaaw.
Man da ko def comme ndeyam rek.
Man da koo def comme ndeyam rek.
Xalifa jërëjëfati.
Xalifa jërëjëfati.
Waaye li tax ma jógaat.
Li tax ma jógaat.
Pape Mbaye sama sët bee.
Pape Mbaye sama sët bee.
Dana ma maam doyalu ma.
Dani ma maam doylu ma.
Li tax ma ne la ñëwal.
Li tax ma ne la ñëwal.
Mooy santal ma xalifa ak Ak xaritam.
Mooy santal ma xalifa ki bokkam. Ak xaritam.
Fekk naa xalifa am ay xarit.
Fekk naa xalifa may xarit.
Fekk ma am ay bokk.
Fekk naa muy bokk.
Waaye dan ma bàyyee xalifa.
Waaye dañ ma bàyyee xalifa.
Sama digganteeg moom.
Sama digganteeg moom.
Mu neex leen ñoom ñëpp.
Lu neex leen ñoom ñëpp.
Jabari xalifa.
Jabari xalifa.
Ay sëram.
Ay sëram.
Ay frère am.
Ay frère am.
Ndeyam.
Ndeyam.
Ak i bokkam.
Ak i bokkam.
Ba ci sëriñam bi toog.
Ba ci sëriñam bi toog.
Kon nee na xalifa mënu koo fay bokkam.
Kon nee na xalifa nee na mënu koo fay ki bokkam.
Bi may wax loolu.
Bi may wax loolu.
Mandiaye.
Mandiaye.
Oo ko téléphone.
Mu ko woo ko téléphone.
Paas ma ko.
Mu paas ma ko.
Mandiaye ne dafa am fu muy dem.
Mandiaye ni dafa am fu muy dem.
Moo tax mu dugg rek génnaat.
Moo tax mu dugg rek génnaat.
Waaye nee na xalifa Mbergane.
Waaye nee na xalifa Mbergane.
Mandiaye moo nee na moo ko mag ci at.
Mandiaye nee na moo ko mag ci at.
Waaye mën na ko def référence.
Waaye mën na koo def référence.
Ci jomam.
Ci jomam.
Ci yaroom.
Ci yaroom.
Ci am fulam.
Ci am fulam.
Ci nangoo liggéey.
Ci nangoo liggéeyam.
Te kat dama ne.
Te kat dama ne.
Loo mën a am.
Loo mën a am.
Loo mën a def.
Loo mën a def.
Te nanguwoo liggéey.
Te nanguwoo liggéey.
Nanguwoo daan sa doole.
Nanguwoo daan sa doole.
Ciy dóor.
Njëg ciy dóor.
Dara du yegg.
Sa dara du yegg.
Nee na xalifa Mbergane.
Xalifa Mbergane.
Yaay nee na.
Yaay nee na.
Lay Mandiaye.
Mandiaye nee na.
Mi ngi lay ñaanal Yàlla.
Mi ngi lay ñaanal Yàlla.
Xamal ne sa frère la.
Ni la xamal ni sa frère la.
Doomu ndey la.
Moo xamal ni sa doomu ndey Xamal ni sa lépp Li mu am ci yow.
Lépp la. Li mu am ci yow.
Loolu la am ci Pape Mbaye.
Yàlla dool sa jàmm.
Yàlla Yàlla dolli sa jàmm.
Li nga bébét.
Li nga bébét.
Sa xol.
Sa xol.
Yaa ko bëgg.
Yaa ko xam.
Ci bis Sëñ Tuubaa bi.
Ci bis Sëriñ Tuubaa bi.
Say waajur.
Ak say waajur.
Ak sa njaboot.
Ak sa njaboot.
Yàlla na ko Yàlla yomb.
Yàlla na ko Yàlla yomb. Ci daraja Seydina Muhammad. Bi muy ànd ak yow mën lu woon dara. Kon ndokk bi nga ko jigee. Te tabaarkàlla lu mu am téel nga ko. Bu fa tabaarkàlla ñun ñii di ay géwalam sax boole nga ñu téel. Kon lal nanu jeeg jàmm ak njariñ.
Inda jeewale Iblisa isna day toobiya wale Sëriñ Fallu sa maam nee na aya saminilaaw inda jeewale ay Sëriñ Tuuba Iblisa isna day toobiya wale.